Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ñii di saytu jub jubal jubbanti moom maire yi dañ cee bokkul wala yëf yi dafa nekk ci ñiy liggéey Ndakaaru rek. Daaru Muxti de maa ngi fay dégg scandale boo xam ne bu jëmee kaw. Xam naa sax man boroom làmmiñu réew yi bëggunu woon ma jot ci, waaye daa mel ne jot naa ci de. Waaw, scandale bi li fi xew ñu di ko nëbbu ak di dem ci sëriñ si di jéem a fay coow li, dafa mel ne laa fay dégg yéeme na lool. Waaye bala may ciy ñëw rek ci këyit yi laay ñëw, muy këyitu impôt yi, parce que dama dégg docteur Cheikhouna Bey di ci wax, ma bëgg koo firndeel ne ko nun day am nañ ci ay témoins yoo xam ne mën nañ ko cee def. Ndax semaine bële jàll yónnee naa ca dëkk ba Daaru Muxti pour am certificat de résidence ngir benn compte banque boo xam ne dama ko doon ubbi te dañ lay laaj loolu. Bi ma yónnee ñu wax ci ma yónni ne ko fawuma indi impôt, ci laa ko envoyé 400 mu daggi këyit dem ca mairie ba ñu jox ko résidence, ma ñëw doog a ubbi compte bi. Suba bu ma ko bëggoon a ubbi feneen wala ma soxlawaat loolu, bu demaatee dañ koy laajaat impôt, nga xam ne dangay topp di fay impôt rek. Kon impôt yooyu nga xamante si ni ña ngi koy fay ca Daaru Muxti ma ngay bari lool, état bi na dem jëli ko. Waaye loolu taxumaa jóg. Li ma tax a jóg muy scandale bi fa xew. Waaw, ñu ngi ci ay enquêtes yu leer di interpeller état bi pour mu dem auditer mairie bu Daaru Muxti. Loolu ñi ngi koy ñaan état bi, di ko ñaan Moussa Balla Fofana mi nga xamante si nii moo yilif gox yi ak goxaat yi, di ko ñaan premier ministre, di ko ñaanal, di ko ñaan président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ndax la ma fay dégg ñu ngi ciy def ay enquête, di ko toppatoo, di ko saytu, mais lu yéeme la, lu doy waar. Ndax xaalisu état, xaalisu mairie ba, dégg naa nit moo jël xaalisu mairie ba ay millions, nit ñëw fa mu jox ko ko pour mu weexal xaalis, maanaam pour mu yokkal ko ko, mu jox koy million, mu jox koy milliard, wala mu jox koy junni, mu jox koy million, mu jox koy 2000, mu jox koy million, genre yooyu. Loolu nag dañ koy jéem a étouffer ci suuf ak di wër ay sëriñ di dem di fay coow loolu nga xamante si ni sama classe gi duñ ci jot, parce que ñun lépp loo xamante si ni jot nañ ko mu jëm ci Sénégal, rawatina Daaru Muxti, ci loo xamante si ni day delloo ginnaaw dëkk ba, ñun dañuy taxaw pour wax loolu, pour dénoncer ko. Na ngeen yëg ne coow loolu yegsi na ci nun, yegsi na ci. Ñoo ngi ciy def ay enquête, ñoo ngi ciy def ay gëstu. Waaw, loolu moom na ngeen ko xam te dana siiw ne Fatiya, te bëgg nañ corps de contrôle yi ñu ñëw saytu mairie bi, saytu waale loolu, parce que xaalisu réew mi, parce que xaalisu réew mi la, trésor lay dem. Mairie ba ña fa nekk waa trésor ñoo leen di fay. Kon xaalisu askan wi la, deniers publics la. Amul kenn koo xamante si nii sañ na koo jël di ko yokkalu wala mu koy wàññilu ak koo mën a doon. Waaw, coow li yegsi na ci yoon. Peut-être jàppoon nañ ne du yegsi ci ñun. Ñi ngi ciy def ay gëstu, ñi ngi ciy def ay enquête. Waaw, dem ci sëriñ di fayluy coow ak di tëj ay gimiñ ak yooyu yépp amul sens. En tout cas daal na ngeen yëg ne jot nañu ci mbir mi. Am na ci ñoo xamante si nii sax wax dëgg Yàlla bi gars yi di jàpp gone ya ca Darou Musti, 11 gone ya benn ci jamonoy président Ousmane Sonko, bokk na ca koo xamante si nii moo nu doon tëkku ne làmmiñu daaru moom da ko waroon a fekk ci dëkk bi, bu ñëwee maa koy boole jël saaw tur yóbbu ca gendarmerie ba. Waaye teewul nun nu neex lañ doon duggee gendarmerie di wax ak commissaire bi, di dugg ak génne di dem Daaru Muxti nu mu nu neexee.
Ba Yàlla saa borom musal nu ci loolee. Waaye nag lii daal man maa ngi ñaan corps de contrôle yi ñu dem topp ko te saytu ko, ndax dërëmu Sénégal moom fu mu dugg dañ ko war a leeral, ndaxte xaalis moom kenn joxu ko nit pour mu koy yokkulu. Loo bëgg léegi bu la yokkalee xaalis bi, na xaalis ba tolloon nga joxe ko, la ca des nga yokk nga joxe ko, far ñu dóor ko nax ko, parce que xaalisu réew mi la nit wërta jox nit ba mu lay dóor. Waaw, loolu wërta ne. Na ngeen xam ne loolu incha allahu rabbi ak fu ngeen ci mën a toll, ñun fas yéene nañ koo topp, enquête ko, indi ko ci penc mi. Bu jaree OFNAC dinañ saisir OFNAC pour que mu ñëw incha allahu rabbi.